Yéen ndaw ñi laay waxal, xam ngeen seen intérêt mu ne, xam ngeen ku leen di essayer mbubboo pour jël ay milliards, moom ak njabootam. Ñoom ñëpp di wax seen njaboot, xam ngeen fu ñu nekk. Su ñu nekkul école française wala école américaine, ñi ngi bitim réew. Nekkee bitim réew, fa ñuy dëkk rek, yéen su ngeen fa demoon da ngeen di jaaxle. Ñi leen utiliser, la preuve, fu ñu dajee seeni siège, fan lay mujj? Ay dóorante doo xaalis. Man de aw ma paas moo leen jox, te saa yu réew mi ne yëngatu sama kër ñëw kenn añ bu ma leen jox sax aw ma ko. Tey laahi lañ ci ñun ci réew mi amul dara luñ ci soxla luy suñu bopp, amul salaire sax bëgguñu ko ci. Su dee dañu war a joxe suñu bakkan gii ngir réew gi baax définitivement, jaral nañu ko. Kon ñi leen di wax naan leen bu leen génn, bu leen dem, bu leen def lii, na ngeen xam ni ñooñu ñaar moo mun a am: soit xamuñu lu xew ci loolu, dina ma jaaxal, wala conception bi ñu am, parce que li ñu bëgg a wax mooy bàyyi leen Macky Sall na dóore, na tëjaate, na reyaate ba Yàlla jëlee ko boppam, mu xëy rek Yàlla def ko AVC, mu dem yoonam, waaye bu leen xeex. Dafa mel ni loolu bëgg a wax ñun ko ñun ñu toog di ko seetaan. Kon ñun ormal nañu ñëpp te nañuy ormalante, ndax bu ñu traité comme des irresponsables, nous sommes des irresponsables. Bu ñu xeex jarale bu ne ñu xëy wax lu bon ci ñun, bis bu ne ñu xëy pexeel ñu pour tëj ñu, bis bu ne ñu xëy pexeel ñu pour faat suñu bakkan, loolu du irresponsabilité, réew mi la. Kon bu leen kenn dévier ci xeex bi. On a une chance historique de reprendre notre destin en main, historique. Tey buñ ko bàyyee, gis nga humanité ay cycle la. Bu cycle ba rombee rek, balaa muy ñëwaat Yàllaa xam kañ. Bañ ko ratee suñu début indépendance, ñu topp ba tey jii. Kon yéen laay waxal, intellectuel, yow mi nekk diaspora, yow mi nekk li bërëbu liggéeykaay, bu leen kenn dévier ci lii nga xam ne xeex la pour defar suñu réew ba mu gën a baax réewu tubaab yi sax, te mën nañ ko, te nañ ko gëm. Ñeenteel bi may daanele ci toujours ci plan d'action bi mooy dañoo jàpp ni xeex bi dafa mel ni xeexu état bi la, état, parti état wala coalition état, état Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi. Dama wax lu état, coalition état ak Yewwi Askan Wi, ndax it ci biir opposition Yewwi Askan Wi wéet na ci xeex bi de. Dañ ko wax nag, xeex bi Yewwi Askan Wi moo koy xeex fi mu toll nii tembe ci biir opposition. Léeg-léeg sax nga gis les oppositions de Macky Sall, fabriquées par Macky Sall, wala ñu wax en tant que opposition ci Macky Sall, suñu xëyee soo bëggoon jot ci Yewwi Askan Wi la ñu nekk. Xeex bii dafa jot nag ñu delloo askan wi baatam, parce que bëri na ci askan wi koo xam ne ànd na ak ñun, waaye du génn ci mbedd mi, moo xam wérul, moo xam mënu ko, wala sax dafa ragal, loolu day am. Waaye kooku war naa mën a bokk ci xeex bi ci yeneen anam. Moo tax ñu ne dafa am ay kuréelu politique yoo xam ne ñi ngi xëccoo, waaye il faut que askan wi ñu dégg baatam. Nun nag dañoo bëgg a delloo baat askan wi. Nañ koy defee mooy dañu gëm ni képp koo xam ne, ñu déglante bu baax de, képp koo xam ne Macky Sall ni mu yoree réew mi d'accordoo ci, mooy ni mu jëlee suñu réew jaay ko tubaab bi ak naar bi ak chinois bi ak keneen ak keneen, ni mu jëlee suñu alal réew rusiti ci des séddoo ko moom ak ay mbokkam ci politique ak ci deret, ni mu salfaajee suñu démocratie ba kenn mënatul xam kan lan mooy politique ci Sénégal. Compétition électorale mënatul am ci Sénégal lu dul moom rek kay samp ndëndëm, ñi ci des ñëpp mu écarté leen.
Ni mu delloowee suñu réew ci liberté ba tey, ku ne d'accord maag moom, boo noyyee sax mu tëj la kaso. Sëñ Abdou Bara Dolly ma nga fa, ñi ngi wax député yi mu tëj, kenn xamul ñaata la député levé woo immunité am, defoo dara. Ca jamono jooju député yi doon luxus xaalis ak ñi doon trafiqué visa gépp ñi ngi doxantu ndànk ci mbedd mi. Képp koo xam ne suñu li newoon suñu richesse ñun Sénégal mooy amuñoon or, amuñoon diamant, amuñoon pétrole, pourtant ñoo newoon réew mi stable. La ko andi mooy lan? Mooy lënkaloo gi Sénégalais yi lënkaloo, amul diine, amul waaso, amul xeet. Loolu yëpp ñu gis ni Sall mu ngi koy compromettre, parce que li mu bëgg mooy créer le chaos généralisé ba nit ñi di jël gànnaay di xeex seen biir, comme li awoon Rwanda. Loolu mooy programme mu Macky Sall. Bi mu ñëwee ba léegi ci loolu la nekk. Ñi d'accordul ci loolu yépp nag ak leneen ak leneen lu ma tuddul, dañ leen ñaan ngeen manifester ko. Na ngeen koy manifester mooy dinañu jël ay fan yoo xam ne à partir de 20 heures, 20 heures ñu bëgg koo door nag gannaaw suba, mooy mercredi, alxamis, àllarba, ñu bëgg koo door gannaaw suba mercredi à partir de 20 heures. Sénégalais bu ne na nga jël sa benn casserole wala sa ndab goo yor, taxaw sa balcon wala sa buntu kër wala foo mun a nekk, ñu jël 5 minutes wala 10 minutes, 20 heures ba 20 heures 10, fépp ci Ndakaaru, fépp ci Sénégal. Bëgg nañu sénégalais boo xam ne àndoog Macky Sall ni mu yoree réew mi, pour moom mu jot message bi, na nga génn sa balcon wala taxaw sa terrasse wala taxaw sa buntu kër, nga jël say ndam daal koy dóor, ñu tëgg ko li ñuy wax concert ba àdduna yépp dégg ko. Xam nga loolu yomb na te kenn mënu koo tere, te message mënu koo gën a fort. Képp koo xam ne dangaa yor oto wala nga yor moto, concert de klaxon mooy 20 heures ba 20 heures 10, na nga bës à partir de 20 heures 0 ba 20 heures 10, na nga bës sa klaxon mu jolli ñëpp dégg. Loolu forme xeex bu yomb la, duñ ci jàpp nit, duñ ci dóor nit, duñ ci tëj kaso nit, waaye message bu fort la boo xam ne parce que askan mooy atte. Message u askan bi, askan da ko war a mun a jàllale. Képp koo xam ne loolu ñor na rek ak fu mu nekk ci Sénégal, na nga ko def à partir de mercredi bi mooy premier bi. Chaque fois dinañ joxe beneen date bu ñu koy def ba àdduna gis ngeen message boobu moo gën a fort ci àdduna que leneen lu ñuy def, ndax presse, même presse internationale bi da koy couvrir, ñëpp di ko dégg. Kon lii la ñu bëggoon wax, ma tënk ko rapidement ci tubaab. Waaw, ñuy wax nag ni ñoom yóbbu nañu fi mu ne nii ñi ñu jàpp, leader yi surtout, yóbbu nañ leen ne dañ leen déféré. Ñoo ngi dànkaafu Macky Sall na bàyyi ñi mu jàpp, moo ëpp jàmm ci réew mi, moom ak ñi mu àndal nag, parce que fitna bi ñu bëgg a teg ci réew mi seen bopp lay këpp. Ndax injustice, dama ko yàgg a wax, amul lu gën a métti ci àdduna injustice. Li may wax ñépp xam nañ ko. Ku ñu tooñ mu leer ne dañ laa tooñ, amul lu ko gën a métti. Ba pare tooñ maa tey, ndax ku la tooñ teyu ko ne la baal ma garawul, mais tooñ ci maa tey te dëkk ci nag, loolu mooy andi ñu dem ba nit ñi organiser wu. Damaa yàgg a wax le droit à la résistance, constitution moo ko wax. Buñ la bëggee faagal wala ñu bëgg la jaay doole, am nga sañ-sañu défendre sa bopp. Ku toog naan waaw ñoom ñooy def fitna, nañu xoolaat wax ji. Est-ce que ñun dañoo mus a jóg dem songi nit wala dem dóor nit? Musul am. Kon na bàyyi ñoom Déthié Fall ak ñoom Ahmed Aïdara ak ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom Cheikh Abdou Bara Dolly, su dee bëgg na jàmm am ci réew mi, parce que du yombee noonu de. Te nag am na fu ma d'accordul ak doyen Habib Sy, dafa baax rek de. Loolu mënul am fii ci réew mi. Ñii nekk ci li ñu nekk nii, jël alal réew mi toxal ko, ku wax ñu duma la, ku wax ñu tëj la, di def loo xam ne mooy taal fitna ba bakkan di ci rot. Kenn ku ne li nga ci def, bés dina ñëw di nga ko layoog yoon. À commencer par Macky Sall, à commencer par Macky Sall. Loolu moom munul mun amul sax, parce que dañ naan na ngeen ko rassurer comme ça xelam dal mu dem. Xelam warul dal. Lan la def ba xelam ñàkk dal?
Moom dafa am immunité. Xam nga, président bu am immunité, pour nga juger ko du lu jafe de. Haute trahison rek nga ko mën a juger. Est-ce qu'il a trahi? Buñ ci tollee dinañu xam. Waaye ñi mu àndal ci ay ministre, ñi nekk ci administration bi, ay DG ak fu kenn xamul, di def seeni njombe, ñi ne ci justice bi di def lu dul yoon ba muy taal réew mi, bàyyi bakkan di ci rot, buñ ci tollee dinañu càmbar. Bu dee li ñu defoon du yoon, dañuy dem jàkkaarloog yoon, ñu àtte leen. Loolu moom dafay leer de, duñ fi nekk di ko layam-layame. Ils vont rendre compte de leur gestion. Je vais résumer ce que je viens de dire en français. Defe naa njaal gi def nañ ko premier bés bi ba ñuy def suñu allocution, jaale woon nañu famille yépp. Te comme niñ ko waxee, ñu ngi waajal it déplacé wu leader yi dem jaale ji, jàppale famille it, masawu leen, parce que yàgg nañ koo def bi ñu fi toogee ba léegi, bi ñu commencé ba léegi, saa su métit amee, doxalin boobu la ñuy doxal. Le résumé en français, c'est de dire simplement que si on devait dresser un bilan de ce qui s'est passé la journée du 17 juin, nous revenons pour rendre grâce à Dieu d'abord et féliciter le